Moo ngi fi. Yéen ñi am TFM religion ci seeni kër, yéen a ngi gis ni mu ngi dem di gëstu li ci daara yi. Ñun itam dañ ciy profité rek ci xam-xam boobu la nga xamee ni moo ngi koy partagé ak téléspectateur yu TFM religion. Ñun itam ñu partagé ko ak yéen. Ça vous permettra, bu dee wóoluwu leen daara yi, ñu won leen ni fii ci Sénégal am na ay daara yu baax yoo xamee ni mënees ngeen faa yóbbu seeni doom ba noppi bu ngeen tëddee nelaw. Mamour, ñu ngi lay nuyu. Daara yaa ngi baax ba tey.
Waaw Pape Cheikh, ñu ngi lay fay. Papa ci man di la ziar bu baax, di ziar Oustaz Papane sama royuwaay ci liggéey bi, di ziar soxna Basel ak soxna ñaatam. Comme li nga wax rek, alxuraan moom, ndax suñu borom moo ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Moo ko wàcceel boppam waaye moo koy sàmmal boppam. Sàmm gi nag daa am ñoo xam ne dañ leen ko jagleel, xëy na ñu nit duñ ci dara waaye suñ kéem lay kàttan lañ ciy def rek. Kon it sàmm googu yàlla na ci ñun ñëpp bokk, nga xam ne yéen ñu yaatal bañ mën a toog fii di wax loo xam ne day jëmee ci daara. Daara yi nag dañuy def liggéey bu am solo ci réew mi, mi jàngaleem alquran, ndax it wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Alquran suñu borom bi mu ñu ko wàccalee ba noppi dañoo wax ne kenn ku ci nekk rek dinañ la laaj bu ëllëgee nan nga doon nekkee ak moom. Moo tax teel a dégg aaya boobu, moo tax ñuy góorgóorlu lépp loo xamante ni liggéeyu daara la wala lépp loo xam ne alquran mi ngi koy jëriñ jullit bi, dinañ ko fas yéene yaatal ci ñëpp incha allah.
Mu ngoog, tey fan nga ñuy yóbbu?
Waaw, tey nag demoon nañ daara Seyda Soda Diop, muy def liggéey bu am solo ci wàllum jàngalem alquran. Ay xale jigéen lay jàngal, ndax dëgg la daara yi ma dem bëri na lool, waaye fii ci Sénégal ñaari daara rek laa fi gisagum ne ñoo fi jàngal jigéen kese, muy daara Soxna Jaara ba ca Poroxaan ak Seyda Soda Diop bi nekk ci Fadia. Foofu lañ demal.
Am na fi Dakar, ah? C'est bien ça.
Waaw. Fadia.
C'est bien.
Mu ngi yar ay tout tànk di leen jàngal alquran, waaye di leen yar yaru diineel islam. Foofu lañ demoon wan leen li nga xamante ne moo nekk ci biir daara ji.
Ok, kon ñu dem fa won ko sunu xarit yi, wonale leen ak daara boobu le nga xam ne ni Fadia la nekk te ay xale yu jigéen kott lay jàngal ni daara ba ca Poroxaan.
Mouminaati mi ngi sosoo depuis 2009, nekk daara joo xamante ni dafa jóg spécialisé ci yar ay xale yu jigéen ak jàngal leen alquran ba ñu mokkal ko ak yar leen tam yaru diine. Alquran xam nga ni ku ko wax, wax nga tafsir, wax nga hadis, wax nga fiqh, wax nga siira. Bu ko defee yooyu yëpp ci programme bi lay duggaale. Xale yi bu ñuy mokkal alquran day fekk ne am nañ base ci yooyu nga xamante ni jullit war na koo xam. Léegi sax dugal nañ ci nag boo xale bi di génn dina mën a lire français, dina ko mën a bind, ndaxte ñi ngi jàngale tuuti. Ku ci yegg Yaasin di nga commencé di jàng lii fantu français pour nga mën koo lire, mën koo bind bés booy mokkal. Bi mu sosoog léegi mokkal na ci ay xale loo xam ne war naa jege 70 80, ndaxte ñu ngi suñu quatrième promotion incha allah, te chaque promotion dina am 10 wala lu ko ëpp, macha allah, ci nga xam ñoo fi mokkale alquran. Ba ñooñu sax fi mu ne ñi ñenn ñaa ngi ci seconde yi, ñenn ñaa ngi ci lycée yi, ñenn ñaa ngi université. Jikko yi nga xamante ni moom lañ bëgg a def ci xale yi mooy jikko yi lislaam santaane ñu yaree ko. Doomu aadama yàlla daf ko andi ci suuf pour mu dundal ko. Kon xale bi war na xam naka lan moo ko andi ci àdduna ak bu ëllëgee tamit lan moo ko fi war bu fi jógee li nga xam ni moo koy xaar. Loolu nag mooy ni muy dundee ci biir àdduna, mooy ñu di ko yar ci qualité yi nga xamante ni moom la lislaam teg, muy xale di wax dëgg, am jom, am kersa, surtout jigéen, am xam mooy kan ak valeur bi nga xamante ni moom la am ak fi ko lislaam teg ak fi nga xamante ni fa la ko fekkoon. Ba alquran wàccee ci ay góor ak i jigéen la wàccoon, góor ñi daan ko jàng, jigéen ñi daan ko jàng. Xëy na nag dem nañ jamono ba nga xamante ni jigéen xëy na njàng mi ni mu jafee woon ak daan dem ci bërëb yu sori daan ko fa jàngee ji, xëy na loolu moo taxoon mu xawoon néew. Mais jamono yi nga xam ne borom bi defaat na ci yombal ba nga xam ne ci biir dëkk bi, ci biir capital bi ci la xale yi di jàngee, macha allah. Léegi parents yi yeewu nañ ci ba ñi ngi bëgg seeni doom mën alquran. Internat boo ko déggee mooy dañuy dëkk ak ñoom, ñooy bokk dëkk, fi la ñuy féete. Tabaski ak korite rek la ñuy dem seeni kër, maanaam fii daal mooy seen ñaareelu kër wala seen kër bu njëkk sax, ndaxte seeni waajur benn yoon lañ leen di seet si ci weer bi. Kon yeneen jour yëpp ñoom ak ñun la, ñoo bokk dëkk, ñuy suñuy doom, ñoom ñun tam ñuy seeni yaay. Bërëb bi ñu nekk nii, macha allah, ndox du ko sonal. Suñu problème kay mooy makkaan mi moo xat rek, ñu bëgg fu gën a yaatu, ndaxte demande bi dafa ëpp offre bi. Macha allah, ñi soxlaa ñëw ci daara ji ñoo ëpp ñi fi mën a nekk. Nga ne li nekk ci xëy jàng alquran moom, boo ko doon lim tey doo jeexal, ndaxte alquran mooy moom mooy kàddu yàlla ci kaw suuf, mooy li nga xam ne tamit benn xaraf boo ci jàng ngëneel la. Yoon salaa salaam nee na benn xaraf boo jàng fukki ngëneel la. Kon xëy jàng ci benn suratul fatiha, kenn xamul lu mu toll, waxantuma laa nag macha allah. Daanaka bu ñu xëyee chaque jour dinañ wàcc ay kaamil, ndax ku ne boo jëlee jukki bu ñu ko boolee dina mat ay kaamil.
Taalu la lekk, taalu la solu,
Daara joojule Fadia la ne ay jigéen rek la ñuy jàngal, ni ko kilifa googule expliqué. Am nañu programme bu spécial xale yi tabaski ak korité kese. Ci la ñuy dem peut-être vacances quoi.
Waaw Pape Cheikh.
Seen ay waajur.
Xale yi ci loolu rek la ñu am fête comme tabaski wala korité, ci la ñuy dem seen kër yi. Ndax alxuraan dafa doon loo xam ne dafa jafe lool, ndax dafa doon loo xam ne boo ko bàyyee benn fan rek da lay bàyyi semaine.
Waaw, dafa fiir.
Boo ko bàyyee semaine mu bàyyi la weer. Nab nabal googu nag dafa fiir daal, mënul ànd ak leneen. Te it ku ne xam ne ne waajur dafa ñeewantal lool ci doom, bu ko jegee lu ko neex rek lay bëgg. Moo tax ñu leen di bàyyi ci daara ji nga xam ne dañuy ñàkk jot lool. Ñaari feet yooyu rek la ñu am, muy tabaski ak korité. Ndax alxuraan dafay doon loo xamante ni dafa doon ngëneel ci, rawatina ci waajur bi nga xamante ni dafa yóbbu doomam daara. Ndax léeg-léeg dangay gis koo xam ne danaa man damay rëcc lu tax ba ma nekkee xale jàng ma alxuraan.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Ndax da koy rëccu ndax lu tax ba ma nekkee xale, mais mënoo di rëccu ba pare nag dem ba nekk mag, suñu borom xéewal nga am tout tànk boo xam ne jullit la war a jàng alxuraan nga xañ ko ko.
Te oustaz, balaa ngaa xam ne alxuraan am solo nga jaaxle ba war a julli.
Waaw, mi ngi noonu.
La ilaha illallah. Xam nga sama classe gi ay nitu intérêt lañu, saa yi ñu amee ay jafe-jafe rek dañuy mel ni ibaad di julli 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 julli, loo bëgg a ñaan doo ko xam.
Wallaahi.
Maa la ko wax, mais
Doy na waar.
Moo tax jàng am solo.
am na solo laaj Pape, xam nga nag mi ngi noonu.
Ah, urgence la kat, yàllaay soytaas.
Moom daal Hadj Mamour, yàlla na yàlla gën a barkeel. Waaye ñu ngi ndokkeel soxna sos bu baax a baax a baax a baax.
Amin amin. Jàmbaar la de, jàmbaar la de.
Jàmbaar la, rawatina sunu doom ak sunu jarbaat yu jigéen yi nga xam ni moom itam mi ngi def tout pour nu mokkal alquranul karim. Waaye itam teewul ci biir jàng alquran, dégg nga, ñu ngi jàngale français ba mën a lire, mën a bind. Am na bu ñii nga université léegi, ñii nga ci lycée yi. Loolu mooy pas-pas, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xam lépp moo gën réere ko. Waaw, xam lépp moo gën réere ko. Mën nga jàng lii jàngalee alquran daal alaaj Pape, kenn ku ci nekk, ndax yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu.
Déedéet.
Waaw, yàlla da nga koy xam ba noppi door ko jaamu. Ndew dafa am 70 at, séeréer la.
Ci ndew.
Ndew bi jëkkër ji deewee, mu ñëw ci imam bi ne ko: imam, dama bëgg nga jàngal mënuñoo sangu farata.
Wallaay.
Imam ne ko: ah yow ndew, mënoo sangu farata? Mu ne ko: mënuma sangu farata de. Mu ne ko: yow ndew, dama daan gis ngay julli. Mu ne ko: jàpp nag? Mu ne ko: jàppit mënuma ko.
Ah,
Mu ne ko: yow ndew, waa bi nga daan julli kon loo daan wax saar yi boo ci mën? Mu ne ko: mënuma ci benn.
wallaay
Xanaa ne allahu akbar, yàlla xam na ndew, ndew xam na yàlla.
wallaay, këpp këppal
Waaw, allahu akbar, yàlla xam na ndew, ndew xam na yàlla.
këpp këppal.
Mais ndew am na sens, xamul tax? Parce que tuub na avant muy dee. War yàlla na yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Yàlla ne na yéen gaa ñi gëm yàlla, na ngeen ragal yàlla dëgg dëgg ragal yàlla. Waaye rikk waaye fexe leen bala ngeen a dee na ngeen nekk jullit. Na ngeen nekk jullit. Jullit bi nag mooy ki nga xam ni xam na nu ñoo jaamoo yàlla. Mën na jàpp, mën na sangu farata, mokkal na fatiha alaaj Paap, mokkal na saar. Xam nga benn saar rek boo ko mokkalee mën ngaa julli.
Ah.
Waaw, benn saar rek boo ko mokkalee, benn rek laa wax de, benn saar boo ko mokkalee mën nga julli.
Et puis li gën a garaaw mooy ñun dañuy am kersa yenn saa yi, bu ñu amee yenn at yi dañuy am kersa wu laajte.
Mi ngi noonu.
Waaw, dañuy am kersa wu laajte, waaw.
Te yonent bi daan na wax ni jigéenu Médine li tax mu bëgg leen mooy daawuñu am kersa pour laaj seen wàllu diine. Ñoom lépp la ñuy laaj, lépp lépp.
Ah ah.
Waaw, yow boo feebaree dem ci docteur bi wax ko li la dal, mu wax la li la dal, ah nga wax ko yu ruqe yi yu mais al mooy sharia, mooy l'islam alaaj Pap. Loolu kenn warul am kersa pour laaj sa wàllu diine. Te bala ngaa xam ne nag mokkal fatiha wóor, ñu rof la biir bàmmeel. Ndax keroog bi fatiha wàccee, Iblis dafa jooy. Iblis jooy ga mu jooy parce que fatiha ku ko mokkal sa yàpp yaram aram na safara. War ranatan ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabi ala xayril waral xakami. Keroog ba fatiha wàccee ci Seydina Muhammad, Iblis dafa jooy. Keroog bi Seydina Muhammad juddoo, Iblis jooy na, parce que xam na ni ku ko bëgg-bëgg bu wér aljanaay sa kër.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Waaw, keroog bi ko yàlla jamee, Iblis jooy na. Mais beneen jooy bi mu jooy mooy bi fatiha wàccee, Iblis jooy na, parce que xam na ni fatihatul kitab boo ko mokkalee mu dëggu nekk ci sa dënn alaaji Pap, di nga xam ne ñoo jaamu yàlla. Parce que ci biir julli bu am fatiha ñëwul, julli gi amul.
Macha allah.
Parce que julli gi fatiha farata la alaaj Pap. Kon kenn ku ne war na góorgóorlu ba jàngal sa njaboot ba ëllëg boo fi bàyyi ko mu am lu mu la ñaanalee.
Macha allah. Désormais daal dinañu def promotion wu daara yi ndax soxla nañu ko ci Télévision Futurs Médias. Mission la boo xam ni sama doom ji la ñu koy dénk, di sëñ Mamour. Kontaan nañu ci gëstu tay bi ba àjjuma bële. Daara daal am fi daara ne woon ba tey mu ngi fa.
Fa daara ne woon Pape Cheikh ba tey mi nga fa, ndax boo xoolee mag ñi bu njëkk dañ daan laxasaay ngir jàngi alxuraan, te dañ ci daan def ay ati at. Te boo xoolee xale bi léegi bu juddoo ba am juróom-ñaari at, bu ci tegee ñetti at rek day mokkal alxuraan. Nga xam ne xarañteef goo nga xam ne sëriñu daara yi dañ koy def, te teewul duñ jëm ci alxuraan gi kese, dañuy jàngalaale xale bi français ak yeneen xeet xam-xam yoo xam ne war na ci xale bi mu xam ko rek dañ ko ci def. Kon li ñuy tëjee rek mooy waajur yi nañu bàyyiwaat xel ne xale bi moom saa su ne rek bu juddoo doon julli dafa war a jàng alxuraan. Ndax yonent bi nee na man sanna sunnatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Jëf moom moo xam du neen nu mënti mel rek, boo ko jëfee moom incha allah yow mi sos jëf li moom fa ala kulli xaal yiw yi dala fay fekk si, moo xam yiw moo xam safaan. Kon nañ góorgóorlu ko yow mi nga xamante ni da nga ne jàng alquran daa wees yow, waaye góorgóorlu ba sa njaboot moom bu dara rëcc ci ñoom ci alquranul karim.
Barakallah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mamour.
Mais laaj Pape, baal ma, mais man tamit ma gërëm Alioune Sy mi nga xam ni moo yoroon sama doom yi, ah, sonn ci ñoom.
Moom fu daaraam ne?
Moom daaraam mi ngi Kër Massar.
Kër Massar.
Kër Massar la daaraam ne, internat la ne.
Xale yi tari nañu lu neex sa doom yi.
Waaw Mi ngi noonu.
Grand Théâtre.
Wallahi moo leen yor même pas 4 ans ñu mokkal alquran. Allahuma la aduru, yàlla bu lor jóge ci suñu gémmiñ jëm ci xale yeeg Alioune Sy. Alioune, yàlla na ko yàlla gën a barkeel moom, gërëm ko bu baax a baax.
Amiin.
Mais gërëm Hadj Mamour moom, boo ko xoolee Mamour xam ne nitu daara la.
Daa uteeg xale yi sax.
Mooy yar gi ne ci moom.
Ak uteeg ñoom Daa uteeg xale yi ci Bandi yooyu.
Macha allah, ba pare di borom xam-xam. Mamour, nu ngi lay ñaanal yàlla yàlla barkeel la. Yàlla yàlla sàmm la, yàlla yëkkati la.
Ñu représenté Sénégal partout, gis ngeen ni ci Groupe Futurs Médias taxawee. Loolu tamit muy gën di yokku parce que loolu tam dafa am solo trop.
Barakallah.
Mu ngoog Mamour, balaa ñuy.